Faramareen yi ñoo fal ki nga xamante ni mooy président Diomaye. Faramareen yi la, man maa wax loolu, man Jimo. Waaw.
Lenn rek man laay leeral muy lan: ñoom bu ñu bëggee am jàmm ak salaam, am afiya, nañ bàyyi jëmm ji. Waaw, duñ ko bàyyiwul, waxuma la deuxième mandat de, seen premier mandat bi ni fi ne nii yem. Lu leer laa la wax, parce que Wally Seck mooy jeunesse.
Bu ngeen bëggee taal Sénégal rek, jàpp leen Wally, ngeen tëj ko ci kaso bi. Sénégal lay tàkk, Sénégal day tàkkaat, tëj leen ko.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Da ngay seet lii rek, booy yi de nee nañ Faramareen ni ñoo fal Jomaay, teg ci nag ñu ngay sax tëkku état nag, ndax nee nañ Wally Seck bu ñu ko laalee, waxuma le deuxième mandat, waaye premier mandat bi sax du àgg. Booy, génn leen seen caaxaan yi ngeen nekk. Mais c'est normal nag, comme seen bopp yu këpp fanaanu ci, da ngeen di yaakaar que ni ay solkatu pain mën nañu yëngal réew mi. Booy, ma fàttali leen tuuti rek. Xamoon ngeen benn rappeur américain bu ñu doon woowee R. Kelly? Moo woyoon benn chanson bu ñu naan "I Believe I Can Fly". Gis nga chanson boobu, 75 millions de disques la ci jaay. Wally Seck musul jaay 3 millions de disques. Te pourtant xam ngeen R. Kelly anam, mu ngi kaso pour 30 ans. Ñaanalu ma ko Wally nag. Xamoon ngeen P Diddy? P Diddy, su ngeen xaymaa ci am-amam, ci li mu am ci alal, en 2019 mu ngi tolloon ci 700 millions de dollars. Tey P Diddy mu ngi kaso. Booy, bàyyi leen caaxaan. Gis ngeen, bu ngeen yaakaaree que ne mbalax mi neex na rek ngeen war cee tëgg ndaat saay, mooy mën ngeen a yëngal réew mi, mooy da ngeen di foye seen bopp, di foye seen xel yi. Li ma leen gën a gisee nag mooy toog leen ngeen ñaanal seen waaj ba liñ koy tudd bu mu ci laale, wala boog bu dee njortu ngeen ne am na lu tuuti lu mu ci laale, tàmbale leen a cotiser ngir mun koo dugalal caution. Sinon bu dul loolu moom, wax dëgg Yàlla, yéen booy daw leen yaramu réew mi. Te nag gisuma benn benn Faramareen bu pare ngir teg bakkanam ci mbedd mi ngir Wally. Amul. Coow li nag mën na bëri, mais bis bu ko yoon tegee loxo, gisuma kenn ci yéen kuy génne di joxe bakkanam. Kanta Jomaay mi ngeen ne nag yéen a ko fal, ay caaxaan képp ngeen nekk. Loolu yàggul, démb la ba ñuy xeex ngir jële fi Macky Sall. Yéen a ngay tëgg seeni concert ba pare teg ci di ñu traité de petit con. Donc loolu yàggul, démb la. Sur ce, ku wax ngeen ne dafa soxor nag, ma leen di fàttali que ne Wally nu mu mel, sénégalais yi ñoo ko def. Donc kon bu fekkee ñun sénégalais yi dañoo soxor, jàpp leen que ne bu ñu soxoroon moom tey du mel ni mu mel. Est-ce que le volume est bon? Liggéey leen te ngeen bàyyi seen caaxaan yi.
Na ma waxe woon.
Bu dee yaa moom réew mi bay tëkkuwaate dina wóor.
Ousmane Sonko.
Déglu leen.
Na nga xam ni Farba Ngom.
Farba Ngom. Ko jiɗɗo.
Ah, ku ñu sopp la.
Ngeen xamoon dara, Macky Sall dana jóge fii, ngeen naan may fii la xar yi jaar.
Ne bis bu génnee liggéey ci seen loxo.
Woto ngannde ɗo haaɗata de.
Ne bu leen mës a xam fu muy yem.
Te Fuutankooɓe.
Te nag waa Fuuta.
Baawɗo fof.
Ne képp ku mën.
Yo maslondir.
Na nga maslaa ak ñoom.
Fuutanke.
Ne waa Fuuta.
Kala mo wondaani.
Képp ku nga xam ne àndul ak yow.
Laamu ma welata.
Na la wóor ne sa nguur du neex.
Fuutanke.
Ne waa Fuutanke.
Ko ɓe joom kurusaaji.
Ah, ay borom kurus lañ.
Ko ɓe jaabanaaɓe.
Ne dañ leen a nangu la De ba pare Yàlla daa dogal dañoo La ko tàmbali ci président Senghor.
Kadi ko ɓe laaɓɓe. Gila e Senghor. Haa Abdou Diouf.
Ba ci Abdou Diouf.
Haa alhamdulillah Ablaye Wade.
Ba alhamdulilah président Abdoulaye Wade.
Haa Macky Sall.
Ba ci président Macky Sall.
Kala heen mo ɓe ngondi.
Ne képp kuñ ci àndal.
Ma laamo laamogol deeƴngol.
Ne da nga nguur nguur gu dee.
Hay Hay so ɓe ngalaa e laamu ma.
gu dal. Même suñu bokkul sa nguur.
Ma dama aɗa ɓuuɓni.
Maadaam yaa ngi seral seen xol.
Wonno ko ƴiiƴam waliyaaɓe.
Ndaxte nag deretu wali yi la.
A dañat jam.
Da ngay am jàmm rek.
Voilà, gars yi, kon ñoo ko déggandoo.
Bàyyi leen li ngeen di def. Gis nga, mag bu amee fulla moo ko may boppam. Lii ngeen di def ba xale yi dinañ mujjee génn di saaga seeni ndey, di leen xas, di leen wax wax ji ñaaw, da koo jar.
Yow fi nga nekk noonu ci village bi nga dëkk noonu, bëgg ngeen courant mu tëleen, bëgg ngeen ndox mu tëleen, bëgg ngeen forage, bëgg ngeen leneen ak leneen, bëgg ngeen tali yi baax, bëgg ngeen hôpital yi baax. Farba Ngom mi ngay wax, Farba Ngom alal ji mu yor yépp lan la def ci seen dëkk boobu? Lan la fa def? Génne leen li fa Farba Ngom def lépp. Gis nga yéen doo leen Yàlla te doo leen yonent bi, doo leen xut bu samaan, doo leen dara à part que ay doomu aadama kese. Sénégal gii ñu nekk ni nag dañ koy defar, mu neex leen mu naqari leen, dañ koy defar. Amul benn kilifa diine war a kilifa aada bu war a tax ñun Sénégal duñ ko defar. Amul, ça n'existe pas, amul de, amul. Gis nga kilifa day régler place kilifa. Tey seen compagnie gi yéen a tax ñuy saaga kilifa diine yoo xam ne te liggéeyuñu, defuñu dara. Yéen a tax ñuy saaga kilifa diine yoo xam ne liggéeyuñu biir Sénégal, luñ leen di saaga, luñ leen di xasee, luñ leen wax dara. Waaye seen compagnie gi di wane ne yéen ay sëriñ ngeen, ah ngeen di tax ñu leen di saaga, di saaga waale yeneen sëriñ yoo xamante ne seen yoo nekku ci. Pour lan? Yéen da ngeen am droit di tëkku kenn? Pourquoi ngeen di tëkku doomu aadama yi? Ah yow Yàlla moo la sàkk, yow mii di wax Yàlla moo la sàkk, yonent bee la sàkk, ah safur la, Yàlla moo la sàkk. Nga am sa ngëm-ngëm ci yonent bi, bëgg yonent bi. Ah Ousmane Sonko ngëm Yàlla, gëm yonent bi. Bassirou Diomaye Faye gëm Yàlla, gëm yonent bi. Ñun sénégalais ñu gëm Yàlla, gëm yonent bi. Léegi nag yow yaa gën a foor Yàlla, yow yaa gën a foor yonent bi. Amul de, déedéet. Ba war a mën a tëkku fii amoo fi kenn koy tëkk. Nguur bi amaat ëllëg, Yàlla noppi na. Bu Yàlla dogale ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye du nekk président, Ousmane Sonko moo koy nekk. Wallahi azim, Ousmane Sonko koy nekk.
Du fa turu Wally Seck ngeen naan ñooy xaw ma lan. Eh justice allez jusqu'au bout, bu leen sonal.
Ci réew mi xam nga mooy lan? Tëj boîte de nuit yi, ah ray musique, muur ñëpp ibaad, xeesal dootul dugg, greffage dootul dugg. Lii nañ bëgg ci réew mi, maanaam foofu lañ jëm ak ñoom.
Di yaa ngi wax Yow moom sa yaay dina la wari waat Rebeuss.
Te mi ngi am. Gàmmu dootul amati.
Ñàkk nga fayda. Temps yi passé dugg nga ci affaire Racky ñaar, xaw ma Racky ay dara ba ñu tëj la fi kaso. Temps yi passé song nga fi mooy xaw ma làmb la, xaw ma waajooñ noonu, ñu yóbbu la fi cybercriminel, sa yaay direct waxal de.
Jël musicien bu toll nii.
J'espère que sa yaay yëg na laaj bi rek.
Sénégal gën a xew ci réew mi. Yéen Yàlla def na musicien yi leen topp xew mën nañoo way nag, dañoo mën a way lool. Tudduma kenn, tooñuma kenn, vexé wu ma kenn, parce que man dama leen di déglu ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla.
Gis nga barab li nday fondo. J'espère que live bi sa yaay yëg na ko rek. Tàmm nga di def tooxi duna ba pare nga dem mel ni lii sa yaay di diree ko di lëfër lëfër yi naan day dem di la ñaanal intervention. Gis nga ñun suñu yoon nday newul ci musicien bu siw ak bu siwul. Boo demee nday États-Unis, ay ñoom P Diddy ngi fa, ñoom R. Kelly ngi fa, ñoo ko gën a fort 100 000 te ñu ngi ci kaso bi. Ronaldinho footballeur, xam nga ko, bi mu duggee ci affaire passeport ak yi demee noonu, fii lañ ko jàpp denc ko ci kaso bi. Wally Seck bu duggee ci lu mu war a dugg, génn hors musique am, ñun suñu yoon nday new ci, na dem di jëndi ko ak yoon. Dama koy cons barke alxuraanu karim, ay son mu ngi sama téléphone, mais sama yoon newul ci ay yenn affaires yi. Yéen bu leen sonal, mun leen nekk naan réew mi dafa dëgër, réew mi dafa métti. Après nag des gens se permettent, c'est-à-dire jël xaalisu réew mi partage ko, après ngeen ñu sonal naan ñu ay lii ak laag la. Yi fi amoon doon fi amati de, ay ñoo xamante ne ay politiciens ñoo leen doon financé, ay blanchissement de capitaux gi demee sous prétexte musique lañ ko jëlee. Yéen ñi yéen dina tey ni fi gisatu leen ko jënd CD, ñu ci bëri ci YouTube bi, vue YouTube la ñuy gagné ak seen concert yi ñuy tëgg soirée. Des fois ñu am tuuti sponsor, mais mënu laa may yenn niveau de vie. Day jaay parking oto, amul problème. Moom nee na il est blanche comme neige. Yéen ay suq ay dunk ngeen bëgg a topp si ginnaaw di martaat. Bu leen ñu sonal, waaye da ngeen yaakaar ni waale bu ñu ko jëlee dañ ko ci kaw du mujj fenn. Ñun ñii ñoo voté woon, bi ñuy voté lan lañ voté woon lii nii, parce que Sonko dafa wax lu leer nañ: képp koo xam ne laal nga dërëmu réew mi ak koo mënti doon, da nga ko layoog yoon. Mais léegi vous voulez quoi de plus? Lan ngeen bëgg de? Na dem wuyu ji waaye yow, bu leen ñu sonal waaye yow, bu ngeen amee ko ngeen kaas, ngeen dem lijjanti ko ndey Macky Sall. Macky Sall moo doon def ay affaire malfaiteur am, jël benn liste dressé ko avant moo dem ba fi liste boobu noonu. Xaalisu sénégalais yi la, jaaykatu gerte caaf rek, jaaykatu kii, bu leen ñu sonal. La prison là, xoolal, pour ñëpp lañ ko defal, defal ñu ko pour doom baaro la kese, dégg ngeen? Voilà, c'est ça. Yéen nit dañuy tëdd sàcc ndey ginaar, tëdd Rëbës ay 6 mois léeg laag la. Là on parle des milliards yoo xamante ne ay nit ñoo ko jël séddoo ji. Tey ñu tudd fa turu Wally Seck, ngeen naan ñooy xaw ma lan. Eh justice allez jusqu'au bout, bu leen sonal.